Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox moo wax li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu ma yow, kii ana lan moo tax mu xaru? Yëgle kaay gi naan man ñàkk yaakaar la am lu mu doon moom ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne waaw, 20 ati kaso lañu ko denc ci kaso bi. Waaw, mu dem ca kaso ba daal di takk buum ci baatam, sandamtal boppam, daal di faatu. Nii duñu ci wax kay. Yëgle kaay gi naan man ñu wax ci leneen. Laas yëgle kaay ne meneen mbir mu doy waar. Ma ne ko nga ni, mu naan ma ah, waa armée bu Sindia de ñoom jàpp nañ nag. Ma ne ko nga ni, mu ne ma yë de la ñuy wax na coup de filet géant. Ma ne ko nga ni, mu ne ma lu tolloog 9 tonu yamba simokaali bux la nu ngoy. Man 9 tonu si yamba yile waa bu rëccoon fu mu jëm ak fan la jëm ci réew askan sunu gaal? Kon lii am na fi lu toll nii ci yamba li duñu ci wax. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man record ba ngoog. Ma ne ko Bignona, mu ne ma nga ni, mu ne ma 9 tonnes de chanvre indien lañu fa ngoy. Observateur yëgle kaay naan yaa ngi naan 20 ans, 20 ans de prison itam moom la élève bi nga xamante ni 22 ans la am moom la ñam. Yëgle kaay gi naan man lu ko waral nag mooy àgg sëgg ci kaw ab mineur, waaye itam séquestré ko. Yëgle kaay gi naan man ci weeru koor wi ubbil yéene kaay ba tribunal ba yaay ji ci jëm boppam wax loo xamante ni yëgle kaay gi naan man ñëpp a jaaxle sa ngéem. Moom yaay ji, yëgle kaay gi naan man ma nga naan na ma delloo sama doom li nga xamante ni moo di ak ndawam ak virginité am ci jëm boppam laa bëgg mu delloo ko ko. Lu ma la mën a xamal daal mooy 20 at kaso lañu ko daaj. Waaw, moom élève bi am 22 ans moo meer, ndax li nga bëgg ñu delloo la ko sa doom ji mën naa nekkam. Lu ci am ba des daal mooy saay-saay ba fa jaar moom yóbbu na ko, waaye dina ko wax xatt de kandaar. Libération yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Ma ni ko nga ni, mu ne ma waaja ci jëm boppam est-ce que santul Sekk moom ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man wàllum pédophilie, sàkku ngoo xam ne daf ko répété ci aw mineur, waaye mu ëmbal ko, séquestration maanaam téye ko ci bërëb. Yëgle kaay gi naan man détournement de mineur, menace de mort, lii lees koy toppee. Ay yoon yoon mu téye ko ki nga xamante ni moo di aw dëkkandoom di waasinam. Wattu leen ci seen waasin yeeg seen dëkkandoo yi. Xale bi ci jëm boppam 13 ans képp rek dong la am. Ndekete heure bu koy sàkku da koy menacé mort. Waaye 50 at la am ak benn. Yëgle kaay gi naan man am na juróom benni doom. Xam nga lu mu doon lay aka lemm lemmal aka wax ah mooy kii ci jëm boppam sama gela tuuge. Waaye xale bu am 13 ans nga naan gel kii xanaa daa dof. Mag mu toll ni le sant seen. Yëgle kaay gi naan man am 75 ans. Yëgle kaay gi ne bokk ci li nga xamante ni moom moo di aw association de malfaiteurs, tentative de meurtre. Yëgle kaay gi naan man ak càcc goo xamante ni dañ cee ànd ak violence. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam moo monte opération bi, moom moo am 75 ans ak juróomi jeune. Waay waay, doomam ca la bokk. Moo meer lu soyoon ci lile moo loo ci duggee moom ma jaa lii mën a tuta continuer day dakk. Ana ñan ñoo yëkkati yi la kàddu? Man yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ne ñooy defar mburu ci réew mi askan sunu gaal ji, boulanger yi. Yëgle kaay gi ne taxaw nañ tem. Révélation quotidien yëgle kaay ne ña nga naan mani mburu 150 francs CFA, fanweeri dërëm moom mën a tuta continuer ci réew mi. Suba teel yëgle kaay ne ñoom nee ñu mënuñoo xëy suba teel laa la wax di liggéey ba ngoon jot di perte. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor mburu mi ci réew mi askan sunu gaal ña nga naan day dakk. Nañ jóg de def ci ay tegtal yooyu ay dogal lay doon de. Moom kay ci jëmi boppam laa la wax jaay di perte gi moom c'est fini, afaga jeex na tàkk ni jullik tubaab. 35, yëgle kaay gi naan man la ñu ngoy ñoo xamante ni critique. Yëgle kaay ne ña nga doon waaxuy ñaadam ñaadaam yi waaxu wuti ca fa nga xam ni moo di ca Gàmbi ngir jël daalu looco ngir mën a tukki. Yëgle kaay gi naan man ñun leen niptee ña nga leen jàppe ca kër ayib. Ubbil yéene kaay bi wëlbati ko nuy xës ci l'évidence. Yëgle kaay mu naan man célébration de 2 ans de pouvoir. Ma ne ko nga ne, mu ne ma dañuy delloo njukkal ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mile ci 2 at yi nga xam ni moom la toog ci nguur gi lée. Waa coalition Diomaye ñoo ko fas yéene amal. Yëgle kaay gi naan man ñoom Diomaye président ñoo koy célébrer de, waaye Pastef bokku ca. Sargal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci 2 at yi mu def ci li nga xam ni moo di gouvernement gi lée te Pastef bokku ci. Lii de moo xew. Moom kay mitin baa nga fas yéene am ni ki suba ca fa nga xamante ni moo di ca Mbour Géej, stade Caroline Faye. Yëgle kaay gi ne dañ fay dem ngir delloo njukkal Bassirou. Laas yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Mbour ci week-end gi le booy wur mitinu l'émancipation dëgg jàppal gi le mitin. Vox Populi yëgle kaay de Mbour ngay préparé accueillir ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbour prépare l'accueil en grand pompe du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ne dispositif logistique ma nga fa, maa la ko wax, sécurité bu doy. Yëgle kaay gi naan man lépp lu ci aju kay moom des na ko jël mboolem seen matukaay ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye du mooy président. Ah kay jooju la jamono opposition bi ñu ngi daj lu ne fu ne ñu fay dóor seen bopp ngir mën a ànd marché booloo doon benn. Yëgle kaay gi naan man Aminata Mbengue Ndiaye ak Aïda Sow dem nañ seeti ka nga xamante ni moo di Farba Ngom. Lépp yëgle kaay jox kàddu gi ab chroniqueur mu naan Diomaye Sonko waay waay monde entier yëpp yéen la ñuy xool, suñuy gët a ngi ci yéen. La dépêche jox kàddu ga Samba Kara Ndiaye muy yuuxu te naan Diomaye libéré ñu. Jooju la jamono laas yëgle kaay ne honorable député Mouramani Kaba Diakité, moom député bi nga xamante ni saa su nekk ay kàddoom mooy askan wi laa fi nekkal ci jëmi boppam, ma ngay demandé ay compte à Serigne Gueye Diop. Moom kay mayu ko dara. Yëgle kaay gi naan man moom Mouramani Kaba Diakité ma ngi koy dal de ca page Facebook am. Yëgle kaay gi naan man mayu ko dara mook protégé bii di Mamadou Ibrahima Fall ca 30 points ba ci ngéntewaat gi nu ngéntewaat structure bi lee. Yëgle kaay gi naan man moom.
Kay jafe-jafe yi nga xamante ni moom la dëkk bi nekke, ñii dafa mel ni xamuñu ko rek. Dañuy doxalee xaalis ba ak recrutement ya. Yëgle kaay gi naan man lii da la xamle. Nga naan ñii dañuy defaraat seen toogin ci seeni siège ngir mën a dox ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum politique. Ba jàkkitee nga naan non seulement Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa trahir Ousmane Sonko, waaye surtout sénégalais yi. Honorable député loo wax mu naan ñu ngi naan dañ koo jàpp, dañ koo jàpp, da doon xeex, xeexul woon de, aw bureau dañ ko fekk ni ko ciixte. Avance tabaski yi nii ngawti ngawte boobaak ni gën di ci wax. L'exclusive yëgle kaay ne tabaski 2026 waa les avances de la panique. Waaw, jërun ji ñu dénk wàllum finance ci jëm boppam yëkkate na ci ay kàddu te naan liñ ciy wax lépp dara du ci dëgg. Grand panel yëgle kaay naan maañ li naan dañ koo wàññi ci jëmi boppam laa la wax. État jóg na, weddi na. Ci naka noonu ñu wax ci wàllum tàggat yaram. Yëgle kaay gi naan man xam nga ki nga xamante ni moo di Oumy Diop décroché na l'or, validé na biyam. Yëgle kaay gi naan man ci Pikine 2026 bi, waaye muy champion d'Afrique, c'est normal. Ismaïla Sarr champion d'Afrique. Yëgle kaay gi naan man lieutenant bi ci jëmi boppam dugal bit ba dugal bit jeex, nit du ko dàq dugal ca Europe. Moom gone ak Ndar gi la Iso moo yóbbu Crystal Palace final. Moom Iso, Pathé ak Nobel ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax ñoo ko fas yéene défier de Crystal Palace. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo sport plus naan man Ismaïla Sarr neuf bii la am, mooy meilleur buteur de la compétition. Dëgg-dëgg jàmbaar la, maa la ko wax. Sëy laati bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel Càkkeen Diouf. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Dañuy dem directement ci li nga xamante ni moo di xalaasement waaru bi, waaye lu jiitu loolu ñu jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam ci biir réew mbaa ci bitim réew ak foo mën a nekk rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la itam kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñi commentaire ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di jaajëfal de. Képp ku commentaire rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, Serigne Niang ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Seydou Ba, ginnaaw bi ñu bëggee Serigne Abdou Salam borom tegtal ak jàmm, ma ngi ci bitim réew mbokk yi di amal ay tournée yu ama am solo fi mu toll nii tembe, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ngir faj soxlay jaamu Yàlla yi ca dëgg-dëgg lu baax la. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Serigne Abdou Salam. Teneen Diop ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee Ndaanaan Média TV, ñu ngi bëggee Mariatou Diouf, maa ngi bëggee bu baax a baax Dame Kunte, ñoom Mor Seck, ñoom ñëpp. Waa Isar foo féete, maa ngi lay bëggee l'enfant noir, sama gaañi mbaa am ngeen jàmm. Waaw, fi mu ne nii de moom sëñ baa ngi fi yéen moom. Waaw, Ndey Balla Ndiaye ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ibrahima Gueye ñu ngi bëggee Baye Modou Yadd, ñoom Pathé Ciss, Pape Ciss ci jëm muy boppam, Baba Si, ana Abdoulaye Diallo, ñoom Ami Diallo, sama yaay Ami Jafaay itam maa ngi koy nuyu bu baax ak a baax. Day dem Màkka, Jaja Mbow gone yee jékki-jékki ni ko yaay Ami dañ lay yóbbu, lii neex na de. Lamine Juré ñi ngi bëggee Moustapha Tall, Raxu Seck, di bëggee Ablaye Diop, di bëggee Amadou Sow Diaw, Yande Gueye, ñoom ñëpp, Awa Diouf, Ami Diallo, ñu jaajëfal leen, kontaane leen bu baax a baax. Ñu dem directement ci xaasement waar bi. Waaye yow ay gone dajaloo def seenub tontine, dégg mën a tontine, def seenub natt, chauffeur, benn chauffeur ni ko tungaañ yóbbu ko, chauffeur yi déglu leen.
Mouhamadou Ba, vice président. Man maay Mouhamadou Ba. Di leen ñaanal Yàlla, di rafetlu seen teewaay fii nii, di ñaan Yàlla na Yàlla gën leen taxaw, aar leen, ndax lii ngeen def nii rëy na ci ñun lool. Ñu ngi leen di kontaane bu baax, di ñaan Yàlla na leen Yàlla yóbbu fi gën a kawe kawe, ñu leen di dégg fen fépp ci barke Alxuraanul Karim. Waaw, li nga wax ni am na, mun nañ cee wax loo xam ne du deñ, ndax kees bi biñ koy sos ñun fii la ñu fekk ba fiñ ci tollu tey. Ni mu demee nag mooy dañu doon def chaque chauffeur bu yeb chaque jour da ngay dagg reçu 1000 francs. Reçu 1000 francs boobu moom la ñuy dajale def ko benn kees. Kees googu chaque année la ñu koy tas si ñaari pàcc. Benn pàcc bi Pâques la ñu koy tas, jox chrétien yi seen wàll, ñoom ñu def seen feet. Ñun musulman yi suñu feet tabaski la. Bu jotee ñu nit ñu génnewaat li des, tas ko, séddale ko, ñu mën a feetu suñu tabaski. Yàlla def nag Pâques bi mu jotee tas nañu kees bi, génnee wàllu njaago yi, des fa nag li nga xam ne mooy musulman yi. Ñu doon xaar tabaski, ñu amoon le premier pour génnee ko tas ko, le premier tombek feet. Ñu xamal ñu ne kat le premier fête la, du mën a nekk. Ñu ne ñu kon dañuy bàyyi ba lundi à 13 heures. Yàlla def ñu joxante rendez-vous, ndax kees gi ni muy doxee am na ñu ko sëkk, du benn nit rek moo yor kees bi. Kees bi am na quatre personnes yoo xam ne ñu ci kees gi, ñett ñi ñoom la seen signature nekk banque, ñoom la seen photo nekk banque, ñoom ñoo war a génnee xaalis. Bu dee wàllum versement nag, ku ne mun ngaa dem verser ji, mais génnee xaalis moom Ñetti nit ñoo ko mën a def wala ñaari nit ñi nga xam ne seen signature a fa nekk, seen photo moo fa nekk. Yàlla def nag bi loolu amee, à 13 heures ñu war a dem retirer xaalis. Ñun membre du bureau bi, même temps am nañu membre du bureau boo xam ne ci la ñuy waxtaanee lépp. Am tamit beneen bureau, am tamit beneen groupe boo xam ne groupe arrêt bi la. Bépp chauffeur bokk ci arrêt bi rek yaa ngi ci biir foofu. Fee nag ñun membre rek ñoo fa nekk. Ñu waxtaanee lépp, war a def réunion ci lundi gi ma lay wax nii. Léegi bi ñu xëyee, ñu ngi woo ki nga xam ne moom moo doon dem di verser ji, war a ànd ak ñeneen ñaar ñi nga xam ne seen signature ñu def pour dem retirer xaalis bi. Ñun ñu war a toog def suñu réunion, defar xaalis bi, séddale ko seen boroom. Ah, ñu toog 10 heures, 11 heures, ñuy xaar élément boobu muy Jabel Gueye. Moom man woo naa ko téléphone, man personnellement, mu tontu ma ne ma génn naa sama kër, maa ngi ñëw. Ñi ñu toogaloon ñëpp woo nañ ko téléphone sama kanam, mu leen di wuyu, di leen xamal ne maa ngi ñëw. Mais ndekete boobu moom mu ngi ci ay pexe nu mu retiré xaalis bi ba dem ak moom. Léegi nag li ñu ci gën a métti mooy li banque nangu.
Waaw, voilà, ñu ñëw foofu, ndax dañoo wax ne ndax yéen compte bi compte GIE la wala compte personnel la?
Compte GIE la, compte boo xam ne compte arrêt bi la, benn nit tijjiwu ko, trois personnes ñoom ñoo ko tijji. Seen signature nga fa, seen photo nga fa. Ñetti personnes yooyu ñoom ñoo war a génnee xaalis foofu. Ñetti personnes ñoo war a teew pour xaalis génn, wa illaa ñaari personnes yi ñoo war a teew pour xaalis génn.
Te loolu tënkoon ngeen ko bi ngeen di def procédure?
Lépp bind nañ ko papier, lépp ci banque bi tënkoon nañ ko ak banque bi, waaw.
Léegi bi nga àggee ba cëppaandaw?
Léegi nag moom Yàlla def moom bi mu demee foofu banque ba pour jëli xaalis bi, moom dafa xool benn copain boo xam ne bokku ci, am fa signature, am fa photo, kooku la àndal, moom moo ko témoigné. Banque bi jël ko, jël carte d'identité am enregistré, jël turam enregistré, jox leen xaalis bi, ñu jaar gannaaw dem ak sunu xaalis.
Mais lan moo tax banque bi nangu lool, ndax xaalis
nag? Merci beaucoup. Mooy sunu problème ak banque bi nag lépp nag moom waa ji tooñuñu, banque bi moo ñu tooñ, ndax ñun bi ñuy ubbi sunu xaalis dañu ne woon ñetti personnes ñii ñoo am droit génnee sunu xaalis, mais banque bi dem ñëw benn nit ànd ak xaritam jël sunu xaalis jox ko ko.
En fait banque bi ki ko def témoin pour mu récupérer xaalis bi, moom xamu ko, banque bi reconnaître ko.
Non, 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 banque bi xamu ko, bokku fa.
Léegi bi ngeen yëgee ne xaalis bi génn, ndax yéen def ngeen déplacement dem ba ci banque bi?
Jërëjëf, loolu def nañ ko, dem nañu brigade recherche, section recherche, ànd ak moom. Ñu dem ba ci banque ba, ñoom it ñu ngi ciy def liggéey bu rafet boobu ba léegi, ñu ngi ciy jéegu ay tànk. Ah, ñu nit porté nañu plainte banque boobu ba convoqué nañ leen tey à 10 heures pour ñu indi ci leeral lan moo waral ñoom ñu dem joxe sunu xaalis ci nu dul yoon. Lii ñun def nañ ko ak banque bi.
Léegi seen waa ji nga xam moo jël lim bu toll nan la jël?
Mu ngi jël lim boo xam ne total bi yëpp boo ko dajalee mu ngi toll ci 17 millions 16 mille. Moom la ñu yóbbul, moom la ñu waroon tas. Parce que xaalis ëppoon na loolu, mais dari ñun dañoo génne woon ci pak bi jox chrétien yi seen xaalis, reste foofu sunu xaalis ñun musulman yi, moom la ñu waroon a tas à lundi à 13 heures pour jox ko musulman yi.
Ñaata la génne ca banque ba exact? Parce que comme que xaalis bi 17 millions et quelque la, am na lu ngeen génne woon, donc ñaata la génne exact?
Mais merci beaucoup. Banque ba nag somme bi mu fa génnee mu ngi toll ci 8 millions 400 mille. Bi ñu ñëwee banque bi nee na moom lii la fa jotoon des. Kon ça veut dire que moom am na leneen lu njëkkoon a génn avant loolu.
Kon loolu moo ko génnee te yéen yëgoo leen ko.
Waaw, moo génne loolu, yëguñu ko, parce que ñun bi ñu sosee kees ba léegi bii moo waroon nekk suñu quatrième retiré. Ñun trois retiré lañ fa defoon, quatrième retiré bi la ñu yóbbu suñu xaalis.
Chaque année moo ko doon def?
Non, non, kees bi du chaque année, ñaari année yi la ne ci loxoom, yeneen année yi nekkul woon ci loxoom. Dañoo changé woon bureau, changé doxalin, mu féete woon ci ñoom.
Ndax xamoon ngeen ko itam nag, ndax nit yenn saa yi nag maanaam boo koy dénk xaalis, ndax moom ci kees dëkk ak danam?
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, fii la nekkoon ak ñun, nekk sunu njaboot. Kon ñun ñu njabootee ñëpp noonu lañ ko njabootee woon. Ay waajuram ñu ngi fi, famem ñu ngi fi, mu ngi dëkk Cité Senghor.
Léegi Retiré yu njëkk ya.
Cité Senghor la dëkk. Waaw.
Ñan ñoo ko retiré woon?
Jërëjëf. Retiré yu njëkk yi mooy bi muy bu njëkk ba, bi ñu njëkk tas kees bi boobu, ñi mu waroon a àndal ñoom la àndal, ñu dem retiré ko, ñu jëw séddale ko mu jaar yoon. Léegi nag année bii nii bi muy dem retiré waat, dafa def erreur. Erreur bi mu def, ñi mu waroon a àndal àndul ak ñoom, parce que dafa njëkk a def retiré ci pak yi, mu am ku mu àndal, kooku warul woon ànd ak moom. Banque bi fa la njëkk a defee erreur, muy ñaari erreur yi ñu banque bi def. Kooku la àndal mu dem retiré, kooku warul woon mën a ànd ak moom ñu retiré xaalis, waru ko woon jox xaalis. Banque bi dafa waroon lànk ne ko kii amu fi signature, photom nekku fi, du ma leen jox xaalis, dem leen indil ma ñi fi nekk. Mu jox leen xaalis ci pak bi. Mu delluwaat encore nag ci la mën a abbu xaritam boobu dem Jëflanteeg moom, ñu dem retiré waat xaalis, muy ñaari erreur yu ñu banque bi def.
Léegi xaalis ba dem na. Tabaski lañ jëm te ñëpp xam ne dëkk bi neexul. Chauffeur métier mu metti la. Da ngeen di denc pour mën a def ay jëf. Bu xaalis bi demee te yu ci bari xar tabaski lañ ci waroon a jënd. Léegi nan ngeen di defee seen tabaski quoi? Am génne xaalis bi à tout moment mën naa del seen yoon.
Waaw. Waaw, xam naa ne moom xaalis moom ñun xalaatatuñ ko. Li ñuy xalaat mooy sunu njaboot gii ñu àndal fii, ndax ñun dañoo jiite ay njaboot. Vraiment métti na ba fu métti yem. Xale yi koo ci xool yërëm ko, parce que dañoo bàyyi seen lépp, ñu jël seen kees googu teg ci seen bët, di jël seen xaalis di ko fa dajale, parce que am na ñoo xam ne amoon nañ ci arrière, mais arrière yooyu dañ koo fay pour gën a remplir seen kees, pour bu ñu teggee mun a am seen xaalis somme boo xam ne dinañu mën a teggee jënd xar, dem régler seen situation. Léegi nag loolu yëpp yóbbu nañ ko mër. Xale yaay nii toog seen ngëm, yoruñu dara, te pour nga li diggante fekk tabaski dafa jege, pour nga jënd am ci njëgum xar wala loo jox sa famille day métti, yombul, parce que métier bu métti la. Métier bi ñuy def nii métier bu métti la. Waaw, moo taxoon ñu organiser di def 1000 francs yooyu. Xam ne métier bi ñuy nekk nii, pour nga am ci xaalis yombul, parce que da ngay xëy benn voyage ngay def wala ñaari voyage, te ñaari voyage yi ngay def ab séddoo la. Séddoo yooyu nag, 1000 yi ngay génnee pour denc moom nga fi amoon yow pour mën a lijjanti.
Mais tey jii moom gisoo leen ko, déggoo leen ko, est-ce que amoon ci moom maanaam ay indice nit ko mu xam ni leen gis nañ ko fii ci dëkk bi, wala daal moom génn dëkk bi?
Waaw, Yàlla def na ne ñu nit boobu ba léegi tooguñu. Jéego yi ñu war a def rek ñu ngi ko ciy def. Yàlla def nañ jotoon nañu def localisation ba ñu ne téléphone am mu ngi ko fayee ngaay à midi et demi, mais après 22 heures ci guddi moom nekk na en ligne. Même temps beneen booy bi mu àndal démb à 17 heures 46 moom it nekk na en ligne. Ça veut dire que ñoom ñu ngi taal seen téléphone yi, mais ñoom génn nañ dëkk bi ndax dem nañ seen kër famille. Ah, wóor nañu leen foofu yëpp, ñu xamal ne ni carrément ñoom génn nañ Thiès, nekkuñu Thiès. Léegi nag ñu nit def nañ li ñu war, dem nañu yoon, bàyyi ko ci loxoy yoon. Yoon it mu ngi doxal liggéeyam, ñu ngi ci déglu bu baax a baax, di leen gën a ñaaxaat ñu gën ñoo taxaw, gën ñoo dimbali.
Di wax rek ni leeral yi moom bëriwul, parce que li ci ëpp Mamadou muy sama adjoint leeral na lu ci bëri. Ni mu ko waxee rek noonu la demee. Benn GIE lañ, GIE bi mu ngi tudd Ànd Suqali Transport. Ñu ubbi woon benn compte ci benn banque. Waxoon nag moom lu leer nañ que ni ñetti signataire ñoo war a signer pour xaalis génn. Ñu yóbbu seen carte d'identité, yóbbu seen photo, bàyyi fa seen signature, bàyyi fa seen signature. Loolu moo nekkoon contrat bi. À notre grande surprise, benn membre ci signataires yi jaar fa ànd ak keneen signé ci place signataires yi, mu jox ko xaalis bi. Loolu daal mooy problème bi, waaw.
Léegi lu ñu bëgg a xam mooy que ni chauffeur xam na ni seen biir milieu dafa am ñooñ ñoo xam ay chauffeur lañ, ñenn ñi ay coxeur, ñenn ñi ñoo xam ne du ñu dawal, du ñu coxeur, waaye dañuy nekk seen.
Mbokk yi, yaakaar naa li ma ci dégg ngeen ci dégg. Jox nañ leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Doy na waar de lii.